Biir kër yëpp yëpp am ndox, kër yëpp koo woo day dimbale moromam rek, mais ñëpp am ndox quoi. Ñun ñu tax ñu taxaw fii, suñu oto nekk fee, mënuñoo dem.
Xam nga malade yi nekk fii, hôpital bi la fees de la ndox, xam nga c'est pas normal, du yoon. Fu ñu tax oto yaa ngi nii, ñun suñu oto ngi nii, ñu ngi ko gaare, kii muy gaare oto kenn mënta dem su soo ba léegi, c'est pas normal, du yoon.
Ndax fii daan na mel nii?
Non, du mel nii, musul mel nii, musul mel nii kay. Pont bi mooy ko lépp, pont bi moo waral yëpp. Lépp bi lii yëpp pont bi moo ko waral, pont bi moo waral yëpp.
Fii taw bi lan la fi mën a yàq?
Bari na kay, nga gis kër yi, kër yi yàqu na, xoolal Philippe Senghor yàqu na.
Taw bi moom lii dafa ëpp moom, lii moom c'est la première fois maa ngi koy soog a gis, ndax man wax dëgg Yàlla maanaam waa Yoff la, am naa fi la ma 10 ans, waaye li mu ne maa ngi koy soog a gis wax dëgg Yàlla.
Non, lii moom wax dëgg Yàlla moom taw bu nekk jaar na fi, mais bu mel nii moom ñu ngi koy soog gis quoi, parce que ñun ñëpp suñu oto yi yàqu na ci biir oto yi, ci biir ndox mi, te dégg naa du Yoff kese, Dakar gépp la.
Gis nga, xoolal kër yi, ñi mënuñu génn, mënuñu dem fenn, seen liggéey bi yàqu na. Ndax ñaan rek dal leen mu ñëw dimbali nit ñi quoi. Vraiment moom lii neexul, da ngay bëgg a dem marché doo dem marché, da ngay bëgg jaay doo dee jaay. Xam nga lii moom tey moom xam nga loo tal sa néeg nga tal tey doo tal dara, doo tal lekk, sa néeg ngay tal. Nañu dimbal nit ñi rek, xoolal kër ba yàqu na, yaa ngi gis, yaa ngi gis, yaa ngi gis, yaa ngi gis sa bopp léegi nii mu ngi leen yàqu, yaa ngi gis.
Ah, loolu la rek.
Taw bi lan la leen yàqal?
Taw bi li mu yàqal bëri na, ndax borom bitig yaa ngi nii, seen frigo yi ñu ngi yàqu, suñu oto, ñun suñu oto ñu ngi yàqu, ndax oto bu laal ndox day couler. Kon li ñu yàqal bëri na. Instant yi lii nii ñëpp ñëpp dañuy jommi fu ne nii carrément. Xam nga lu tax nit ñi ñëw wër nii xool lii yëpp daf leen jaaxal. Lii bu ñu ne def ci ay milliards, ñun duñ ko mën a gëm.
Na état da ñëw dimbal nit ñi rek, def canalisation yu baax, ndox mën a dem. Loolu kese laa ñaan quoi. Ndox moom kenn mënu si dara, Yàlla rek moom moom ndoxam quoi. Ndox kenn mënu si dara. Ñaan Macky Sall da ñëw dimbali ñu quoi, pour ndox mi mën a dem quoi.
Mënuñu jël ay milliards def ko ci inondation bi, te saa bu tawee ñu mu mel nii ñuy woote wàllu. Kon xaalis fan lañ ko dugal? C'est pas normal. Président na dimbali nit ñi, nit ñi ay nit ñi ñoo ko faroon, na dimbali nit ñi ci lii.
Lii yaakaaroon na ne jeex na, ndax bi ñu defaree pont bu mel nii, boo ko defaree def ci ay milliards, war ngaa mën a préparer canalisation bu ko mën a jàllale. Mais munoo defar pont bu mel nii def ci ay milliards, muy pont bu dàq ci Sénégal, ci Dakar gépp pont bi moo gën a rafet, ba pare mel nii.
Bu ñu defal canal suuf, am na canal bu mag bu nekk, bu ñu defal canal suuf nii ndox mën na fa jaar, waaye dañ deful canal suuf, loolu moo waral lii yëpp, ndox mi am fu mu aw. Loolu kese la. Kon nañ dimbal, na dimbal nit ñi, président na dimbal nit ñi, nañ ko ñaan ngir Yàlla na dimbal nit ñi, nañ sonn nañ tàyyi nañ na dimbal nit ñi.
Mais lii moom buñ paree, président war na ci jóg woote réunion, gars yi xool bu baax inondation bi nañ koy defee, parce que mënoo chaque année nga ne def naa 700 milliards, bu ñu yeewoo rek gisaat mu melaat nii quoi.